Nag mosu leen a woote lu mu wuute, ndax diine ji yëpp benn la, amul xaajoo. Dafa defi cër rek, waaye tax ba garab gi benn bànqaas, benn taat wi la, waaye bari nay bànqaas nag. Kon wuute warut am. Waxoon naa la ci kër gi ne la kër Birane de ay ngirang fi, waaye ngir mu jóg rek sa morom jàppale la, amul wuute. Ndax kenn ku ci nekk la nga gëm, te nit ku ci nekk boo ko tuutalee lam gëm mu tuutal la, te kenn bëggut ku la tuutal. Koo xeebal lam gëm rek mu xeeb la, amul sikki sakka. Kon ni ku ci nekk la sa morom gëm na doy ko, na la doy, doy looloo ko. Suñ ko defee ñëpp am jàmm. Di nga dara ji ma summi léegi fii lañ ma ko dekkeeroo ci digg dëkk bi, muy talaata bii passé, daayira Sang Njaay ñoo ma ko fi dekkeeroo. Su ma leen xeewaloon seen mbir duñ ma décoré, su ma leen xeewaloon seen mbir duñ ma ko tuddee. Sant naa Yàlla bu baax, sant dëkk bi, amuma ci nag pegg ak jël ak góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp yem ci man. Kaddu yi may yëkkati nag du sumay kaddu, kaddu Tam Sakho la ak njabootam. Sant nañ leen bu baax. Sëñ Modou, sa kër gaa ngi fi ba léegi, boo ñëwee na nga fi daan def, defee ko fi. Ñu dañ la dalal ni la tam daan dalale ba dalale la nu tam mënu doon a dalale, ndax jamono dafa soppeeku. Kon bisimilah, marhaban, marhaban, marhaban. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
La ñu dikkee ci seen dëkk bi, waaye du tere ñu jégalu leen, balu leen ak. Gis nañu soxna yi nga xam ne wax dëgg Yàlla yittee kër ak yittee njaboot niñ ci mel, te ba ñu toogee ba léegi ñu ngi toog ak ñun di ñu déglu. Loolu ngeen jëf. Sëñ Keba, boo gisee ma jox ko kàddu gi, donte ñu fi nekkaloon borom dëkk imaam wax nañu, waaye sababu ma jox kàddu gi loolu sax feeñ na ci kàddu te xaw ma sax noonu lay waxee, ndax biñ ñëwee at muñ ñëwee moo ñuy teeru, moo ñuy teer te moo ñuy dalal. Boobu Tamsir moo seen Tamsir. Tey biñ ñëwee bi ñuy egsi la egsi ba fi mu nii taxul ko ñëwoon, te fi mu ne nii 0 heure passé na, te mag la, génn na ñaari yoon. Oo nañ ko fi léegi sama kanam ci muuru, mu ne maa ngi dem te ñëw jéggulu na ma waxtaan waa yàgg, ma ne ko yow kay amoon nga ngànt tey. Ba noppi biñ toogee ci ngoon si waxtaan, ay doomi Tamsir ñooñu ne kii ñoo mooy suñu kilifa tey, mooy suñu lépp. Kon yeey na suñu demee ba egsi fii, kàddu ñu daan jox sëñ tam ñu jox ko, feeñal na ko itamit, waxee na ko nu xam ne sëñ tam sax ma ne ko noonu. Jërëjëf sëñ Touré, yàlla na Yàlla bàyyi la fi, si dal sa yaram te si dal sa xel. Ñu ngi ñaanal góor gi tam baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gërëm dundam fa mu nekk ci àllaaxira, dàqal ko fi mu jógee. Di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, di bàyyi Saali naka la Ibrahima ak Ibrahima ak Lamine ak mboolem seen rakk ak seen yaay ak seeni mbokk. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom tamit te di leen sant. Ibrahima bi ñëwee wax nañu kàddu, wax naag ñun kàddu yu rafet, comme ni ko papaam waxee, jëmee ko ci ñun, jëmee ko ci njaboot gi xam na ñi ñoo fi nekk te daggee ci Cheikh Moussa muy taalibe yi. Loolu dal na suñu xel. Gannaaw loolu kàddu yi suñu Omar sax laa ko jox woon pour mu waxtaan ak njaboot gi suñu wàccee, waaye mu dellowaat ñu ko. Waaye neexoon nañu mu waxtaan, ndax ñun fi mu ne nii amatuñ lu ñu wax. Lu tax mooy jotaay bi dañ ñu ko defalee ni ñu ko buggee. Ah, sax Ali mu mujjee wax, jërëjëf si sa maam seet suñ ma Samba Mbeng, alhamdulilah, dégg nañu seen kàddu, Yàlla na Yàlla nangu ko, alhamdulilah, te gërëm ko. Jibi Sëy, jërëjëf. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, ndax ñi ma tari nii, ñi ma lim nii, ñëpp fii la ñu yeewoo, fi ñu yeewoo ak dëkk bi sorewuñ. Ku fi jógee balaa waxtu nga yegg sa kër.
Ci bi sey borom yitte la, borom liggéey la, xale la bu am responsabilité bu diis. Danaa leen altine bii passé daaru la fanaan ba yoor yoor, am liggéey bu koy xaar, waaye taxul mu fipp sax ci wane ak yàkkamti. Dafa jotaay bu mucc ayib, jaayante na dina ñëw fekke si bis bi, te otom lay taal ñëw. Bi mu ñëwee lépp luñ ko bëggoon def na ko, alhamdulillah. Teg na waxtaanam ci xam-xam te fasaa gi ak yar gi ak teggiin gi surtout. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na yegg fi mu jëm, Yàlla na dund, Yàlla na barkeel. Su ko defee ndongo yi sant leen seen borom te wéyal seen doxin. Doxin wii la Yàlla gërëm. Bi ñuy ñëw ci Cheikh Moussa fa tabaarakallaa, li ñu taxoon na ñëw te moom loolu la wax, loolu la def. Bi ñuy dem ak tële, bi ñuy dem ci moom ak réer, bi ñuy dem ci moom ak ñàkk, moo ñu yóbboon ci moom. Moo xool ñu boppam ne sëriñ dalay dindi ci ñàkk xam yóbbu la ci xam, sëriñ dalay jëlee ci tële yóbbu la ci man. Sëriñ daal moom dëgg dëgg saa soo jaayanteeg moom daf laa war a yóbbu jëlee ci bépp safaan, yëpp la ci bépp xeetu yiwu xam ne moo la taxoon na jóg. Cheikh Moussa loolu la am lanteeg jaam waxoon ci boobu ñun xamuñu li muy wax ne mag ñi lab nañ, waaye nañ ma jox ndaw ñi ma defar leen, te du ma defar benn ndaw ba mu njekk ma akki moo ko. Ndaw lu ma defar ba mu njekk dama ko jébbal ay mbokkam. Te ku xam liggéeyam, gis liggéeyam, xam ne noonu la liggéeyam. Amul kenn ku mu jël dundam ba mu jeex, amul kenn ku mu jël ndaw lu mu jël ndax ndawam ba mu jeex. Te defar na la ci sa waxtu ndaw ba nga yëg na defar na la, te boo delloo ñu yëg ne am na foo demoon yow. Cheikh Moussa ak jamono dafa mel ni fi mu nekk hôpital la, dafa mel ni moom médecin la. Ña fay ñëw ay jarag lañu, ay malade lañu, nit ñu feebar lañu. Taalibe yi ba ngay dem sax mel ni say mbokk yaakaartuñ la. Waaye docteur bu dëgg mbokk dafay yóbbu malade bu xam ne yaakaar sax dina dellu si. Ab diir ñu seet si ko mu ñibbisi, bu ko ay mbokkam mi ko dëkk ndar seetsee yëg ni bépp jàngoro bu nekkoon ci moom dañ na. Cheikh Moussa noonu la mel. Docteur la boo xam ne koo gis mu ñëw fa jàngoro lay indiwaale. Jàngoro jooju nag lay dindi ci yow ba soo balaa ngay dellu yow yëg ne jàngoro ji dañ na ci yow. Su soo ñibbee ba yegg ba yàgg ci say ñoñ, ñoom dinañ yëg ne jàngoro jooju dañ na ci yow. Te looloo tax ñuy uti sëriñ. Du rek diw moom a neex, du rek diw diw la sant nangam la sant, du rek diw nangam ak nangam, waaye diw dafa am lu ma manqué mu am ko, moom laa bëgg a dem pour motalal ma ko. Diw dafa am sikk yu nekk ci man te war a deñ, sinon Yàlla mbugal ma, ma bëgg a dem ci moom. Digg naa ne ko dem ci moom mu dindal la sikk yooyu. Nga dem ci moom wax ko sa mbir, mu jaayanteeg moom mu dindal la sikk yooyu. Loolay sëriñ. Cheikh Moussa coow leeg riir meeg lépp lii rek ak lu waay mën a dégg ci Cheikh Moussa ak lu waay mën a njort ci Cheikh Moussa, ñu xamal leen daal rek rek la. Dem fa ak sa jàngoro mu fajal la ko ba yow nga yëg na wér na, wér nga. Soo delloo ci say mbokk ba yàgg fa ñu yëg na wér nga. Kon kii lu dul sant ko, lu dul ñaanal ko, yor lu ñu amaluñ ko. Alhamdulilah. Cant googu nag jëm ci moom, ñaan ngoog jëm ci moom tey jógee ci jaam ñi, Yàlla na bari lool. Ndax bari gi du njëriñal Cheikh Moussa laa ci jublu, waaye nu mu gën a baree rek askan wi gën a mucc. Maa la wax, ndax ku yëg nag li fi moom di nga toog di ko sant, di nga wéet di ko sant, di nga wéetlu ko di ko sant, di nga wéet ñaanal ko, wéetlu ko ñaanal ko. Kooku mooy Cheikh Moussa.
Kon nag ñun li ñuy wax mooy Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jéggalit, jéggalit képp ku xam ne yëkkati nga kàddu gu jekkadi wala sax am nga yéene bu jekkadi jëmee ko ci moom. Kooku Yàlla na ko Yàlla jéggal, kooku Yàlla na ko Yàlla baal. Cheikh Moussa moom xam naa ne moom baal na moom képp ku mën a doon. Moom ki koy tagg ak ki koy xas la yemale, ki wax lu rafet ci daram bi ak ki wax lu ñaaw ci daram bi la yemale. Ndax nag ba ci ñun ñii am na damay wax ne léeg-léeg ma mer ba jaram suma mbubb mag mi xeex du ko jar. Su fekkee ne dañ maa waxal te liñ ma waxal ci man la nekk, bu ma meree, bu ma sikk, bu ma xeex ak ki ma ko wax, naa dem ma defaru ji, naa dem ma defaru ji. Su fekkee dañ maa waxal te liñ maa waxal nekkul ci man, bu ma meree ki ma ko wax, bu ma xuloo ak moom, bu ma xeex ak moom, naa ko ñaanal Yàlla, Yàlla jégal ko, xam ne boppam la tooñ te ba noppi sippil na la ay ñaaw te fi tamit. Moo tax àdduna bi dëgg-dëgg jàmm rek fa doon nekk. Suñ la waxee loolu ci yow la nekk te jikko la di jekkul, demal nga saafara ko te sax sant ki la ko wax nag. Suñ la waxee loolu nekkul ci yow ci jikko yu ñaaw te nekkul ci yow, santal ki la ko wax te yërëm ko, xam ne sippil na la ay ñaawteef yu xam ne ci boppam la jëm. Moo tax àdduna bi dund gi lu mat a def attention. Bari na yu mu ngi xew, du dara lu may ñàkk màndoog ñàkk xam ni ngay doxee. Waaye loo yëkkati jëmale ci nit, sa bopp la, ci yow lay dellu si waat. Loo mën a yëkkati jëmee ko ci sa morom jaam, maa la wax sa yow la, ci sa kaw lay dellu si waat. Su dee yiw ci sa bopp lay dellu si waat, su dee safaan sa bopp lay dellu si waat. Su dee kàddu yu yiw la, su dee kàddu yu safaan la, su dee jëf ji yiw la, su dee jëf ji safaan la, ci yow rek lay dellu si waat. Loolu ñu bàyyi ko xel. Suñ ko bàyyee xel nag, dund ki am jàmm. Ku nekk di nga moytu sa bopp, di nga moytu sa morom, te moytu sa morom du la yóbbu bu lu ci mucc. Sa mucc, soo moytoo sa morom, ci mucc la lay yóbbu. Cheikh Moussa nag dafa yeggoon ci pays bu xam ne moom foofu la toll woon. Du la meree, du la dagg, du la xañ teraanga. Daraan jox sax ku xam ne ñëpp ñi ko wër ñëpp xam ne ku ko jublu ëddi la, ku ko jublu ëddi la. Waaye su amee lu muy joxe kenn du ko ci ëppale. Te doo dégg mu jëw ko, doo dégg mu gaarawaale ko, déedéet. Kooku Yàlla la doon gis ci jaam bi. Kuy gis Yàlla ci nit ñi nag, ba nit ñi jógee fi, Yàlla des fi ak yow, wala boog ndax fu nit ñi jógee it na nga jógee fi. Ñu ngi wax daal lu xam ne loolu ne beneen wax la, beneen bi jotaay la, fa tabaarakallah. Fi ñu bëgg a, fi ñuy teg suñu gët, te du waxi baas, du waxi tànt, lañ bëggoon nit ñi gëstu ko. Su ko nit ñi gëstu woon, seen xol mooy deferu, seen néegu biir mooy deferu, jàmm am. Voilà, Cheikh Moussa lii laa la wax, Yàlla rek la doon gis ci jàmm, mënul gis leneen. Ba tax na noo mën a dikkee moom yiw rek la lay tax. Soo ko xappee ndoxam mu am xorom, ndoxam sukar lay def ci moom. Soo ko xappee ndox mu tàng, ndoxam glace lay nekk ci moom. Moo tax wallaahi moos nekkuñu ci biiram, waaye gëm na ne Yàlla gërëm na dundam, ndax ni mu doon dundee. Ku set, ku set ci biir, waaye set ci biti. Ñuy ku war a mel noonu nag, damay wax ne nañu góorgóorlu be suñu biir ak suñu biti bu mu widdi wante. Nit ki li muy feeña ba nit ñi gis ko, su wéetee moom kenn weddi loolu, na seetaan, na demaat mu faju ji. Te loolu ku nekk xam nga ko sa bopp.
Li ngay feeñal ba nit ñi apprécier, nit ñi tagg, nit ñi gërëm, nit ñi wax ci yow wax ci jekk, nit ñi wóolu, nit ñi yaakaar la. Soo wéetee yow kenn xam nga na ngay mel si wéetee li nga war nit ñi rek. Demaatal docteur, demaatal hôpital, maa la wax ne dese ngay jàngoro. Sëriñ gi nag ak taalibe gi lii rekk la, du karang-karang, du coow lu bari, du nangam ak nangam, du nangam ak nangam, du lëkk ñi bari te jàppee tey. Waaye yeewu la ba noppi faju ba yëg na wér nga. Su amul laa ci diggante sëriñ ak taalibe, jaratu ko, jaratu ko nag. Yàlla xam na ko. Sëriñ moom bu dee daara jal, daara jal mooy hôpital bi, sëriñ bi mooy médecin bi. Taalibe bi ñëw dafa fay, mooy feebar, dafa feebar, day faju si. Su nekkee sëriñ bi nag ci biir nekk bi nekk sëriñ bi mu ngi yëg ne moom benn xeetu jàngoro fajuwul ci moom. Jógewaat sëriñ ba yëg ne dafa gën a diis ak feebar, mu ñibbi fa mu jóge woon, ñooñu gën ko seexlu ngir feebar bu wala gën ko yërëm ngir feebar bu gën a yokk. Benn amul sëriñ, amul médecin, wala ba mu demee fajuwul. Léeg-léeg nag nga dem ci médecin yi tamit nag mu xool la, consulter la, gis sa feebar, bind ay garab joxal na la dekk jëfandikoo, bàyyil nangam ak nangam ak nangam. Nga dem yaa ngi jël garab yi waaye bàyyi woon li la tere, yàq nga sa xaalis, jël nga garab yi xam ne soo ko bàyyi woon beneen feebar, benn malade jëfandikoo ko ba noppi doo wér. Lu mat a bàyyi xel la. Lu ñu sëriñ bi tere nañ ko bàyyi, lu ñu tere lu ñu Yàlla tere, lu ñu sëriñ bi digal nañ ci jàpp, lu ñu digal lu ñu Yàlla digal. Ku ñëw muy Cheikh Tidiane, muy Cheikh Abdou Khadir, muy Serigne Touba ak ñi ñu yar ñoom. Ñi ñu yar bokk na ci ki ñu xam daal mooy Cheikh Moussa mi nga xam Serigne Touba ko yar. Liñ lay digal ak tere yonent yi moo leen ko digal, moo leen ko tere, te loo jógee ci Yàlla. Ndax dalaani Yàlla ala Muhammadi wa xaadani Muhammadi li samadi la Serigne Touba wax. Yàlla tegtal na ma Muhammad ma egg ci Muhammad, Muhammad omat ma yóbbu ma ci Yàlla. Kon ñoom seen ndigal ci yonent bi lay jógee, yonent bi ndigalam ci Yàlla lay jógee. Lii rek mooy sëriñ ak taalibe. Sëriñ ak taalibe daal moom bu fekkee ñu ngi jàng histoire di xam saxaaba ya yonent ba, jeex na, noonu rek la. Sëriñ bi moo toog ci fauteuil yu yonent bi, taalibe bi mooy dox ci yoonu yonent saxaaba yi. Fekkee ne li si yonent bi mënoon sëriñ bi mënu ko, na dem feneen bàyyi wàllu sëriñ. Su fekkee ne yoon wi saxaaba yi jaaroon taalibe bi mënu ko, na wàcc yoon wi, na bàyyi taalibe gi te seet leneen lu mu jàng. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Coow li day bare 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 ba lëntal mbir mi, bare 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 ba gëlëmal nit ñi ci luñ xamante sax naka la. Bi ñu Cheikh Moussa di wax ne kër gi ñooy doon taalibe bi sëriñ ba faw, kër gi doon sëriñ taalibe ba faw, mu mun loolu amul fenn. Kër gi ñooy doon sëriñ ba faw, kër gi doon taalibe ba faw, Cheikh Moussa ne loolu amul fenn. Wax dëgg Yàlla, yonent bi sax ñi ko wutu du ñu ay doomam, ñi ko wutu du ñu ay doomam. Baye Niass radiyallahu anhu, li ma dégg jàng ma ko ci téere mi, te it wax dëgg Yàlla nag ku ma ñeme minute li ay waxi moom dégguma ko ci moom, waaye dégg naa ci ñoom ne nañ bi muy wàcce la gës Sëñ Aliou Cissé la defar muy xalifa, kooku juru ko tuuti kon muy moroom ci ay at sax, te mën naa wax ne jàngalu ko ndax Sëñ Aliou foog naa bi may dem ci Baye xanaa li muy am ci wàllu téere am na ko, am na lu ko yóbboon ci Baye, loolu beneen affaire la, moom la moo yóbbu gaa yi ci njàmbe. Ne nañ Sëñ Aliou Cissé la defar muy xalifa, kooku dafa dégg lan mooy diine, xam ne yëf yi du ndonnante. Sëñ Aliou Cissé Dégg naa ca ngor ga, ci yeewu ga, ci xam li Baay jëflante moom ci wàllu xaqiqa. Bi Baay wàccee liggéey, mu jël léegi yëpp jëbal ko doomi Baay. Moo tax ba yomal xiyaam duñ ko ñàkk a dégg. Looloy ngor ak cër bi ko Baay jox lépp. Bu doon benn waar da ci la nga am, bu ko doomi songe yi duñ am ndam, parce que seen bàyyee ko fal. Waaye gis nga li xew. Dégg naa mu delal, mu jox leen ko ci anam wu noob wu mucc ayib. Waaye tey kum jur rek am na ko, kum jur rek am na ko doon, kum jur rek xam nañ la, kum jur rek xam nañ la, kum jur rek yaaram nga, borom xam-xam nga, fa tabarakallah. Duñ mën a wax na ba wàlli yu nga, ndax loolu Yàllaa ci xam, Yàllaa xam. Waaye kum jur borom xam-xam nga, kum jur yaaram nga. Su ko defee kooku dafa xam, kooku dafa bokkoon ci ñi doon yonent bi, ci ñi ci wallahi moos, ndax Cheikh Tidiane la donn, te Cheikh Tidiane yonent bi la doon. Moo tax dafay xam doxalinu islam. Kii ñu àndal tey, ki ko yar dafa dog bokkoon ci ñu doon yonent bi. Kon moom Cheikh Moussa dafa dolli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu dañuy xam doxalinu islam. Boo leen dën, boo leen judd, boo leen jubloo, da nga dëñ ci réer, xam fi ngay teg sa tànk. Soo leen dëddoo, di nga nuur ci réer. Kon li mu wax démb rek ci benn jotaay bu mel nii, wax toll nii, dañoo toll ci jamono yee nit ñi, yar leen te yee leen, yar leen te yee leen. Waaye waare rek, waare rek, waare rek, safara nii, àjjana nii, yow amoo njëgi àjjana, yow amoo da lay musal safara, te rek mooy sa wax, sa aj malaaka yi nii, nangam nii, nangam nii, ba nopp di ci wax nit ñi, di ci wax nit ñi, ñu jàppale ko xam ne yow kenn xamul. Da leen di yee ci lu tax ñu ragal Yàlla, yar leen ci lu tax ñu liggéeyal àdduna bi defar ko. Parce que nit ku yaruwul nag yàqkat la ci kaw suuf ak commando. Ndem yaruwoo moom yàqkat nga ci kaw suuf. Soo yeewut benn waay nga buy palamtu di fàdd rek yara jaxe yi ñaar mënul wuute. Ku leen rafle tàmbalee ko sax bay yegg. Ma yëgal leen surtout ndaw ñi nag lay waxal ne lii mooy uti, lii mooy sëriñ ak taalibe, lii mooy sëriñ ak taalibe. Yàlla nañ ci Yàlla yee te jàpp ndalal ñu ko. Ku la ko nopp, ku la ko yombalal ak la ko jafel, ku la ko yombalal moo la ko jafel. Ma wax la ko tey, ku la yombalal diggante sëriñ ak taalibe, ak na sëriñ war a mel ak ni taalibe war a mel, ba ñaar ñoo ñuy doom judd ci, ku la ko yombalal rek jafel na la ko. Te fekk doom judduwul ci nag jaratu ko. Diggante sëriñ ak taalibe bu ci doom judduwul jaratu ko. Nañ bàyyi sëriñ ba fële, taalibe ma seet leneen. Kon nag ñu ngi yaatal te jaratu ko woon. Liñ fi dégg ci kàddu yu xam ne dana leeral, dina yeete, bari na. Waaye kàddu yooyu lay seede rek ne suma xol sedd na ci bu baax a baax a baax. Di santaat, di jégaluwaat mboolem kër Ibrahima. Dëgg dëgg guddi na te mbir mu nekk soo ci bañee meram Yàlla, natt ko ci sa bopp. Soo ci bañee tooñ, natt ko ci sa bopp. Àdduna nag tey damay jaar ci sa kaw, def la lu xam ne nii, wax la lu xam ne nii, fa tabaarakallaa, duma ko natt ci sa bopp. Su doon man, nan lay réagir? Te loolu fekk nekkul ci yow, doo dañ mukk di def yoo xam ne ay gijaawaal la. Kon nag Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu liggéey bi, Yàlla na Yàlla gërëm ko, Yàlla nañ ko fekkee déwén, fekkee bu gën a mucc ayib.
Ñi koy def, Yàlla may leen kattan, may leen wér, may leen tal, may leen ay moyens yu xam ne ni saa su ñëwee rek ñu mun koo defee ñu dàq déwén, te ànd ak lépp Yàlla gërëm ko te barkel ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Auzubillahi min asheytaan rajim.